Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunihi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yéen rek li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Xam nga waxtaan yépp passé rek maa ngi woon ak yow ci tudd Yàlla, am gim am solo, ni mu mën a defaree nit, ni mu mën a naateele nit, ni mu mën a barkeele nit. Ba tax na ak ballalu gi nga xam ne boroom xam-xam yi, gaa yi Yàlla yi ballaloo nañ ko seen turuq yi, jëlee ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, te lépp sëslaay ba ci alquran di tudd Yàlla. Moom rek laa nekkoon ak yow ci waxtaan yi yëpp rek. Tey nag may ñëw ak yow ci beneen yaa ayuha bi di yaa ayuha 62, muy 62 ci téeréeb Yàlla bi. Sama borom di ci woo jullit ñi, mu mel ni jullit ñépp a ko wuyu, waaye la mu cay santaane ko sartal ca santaane ga dafa mel ni ñenn rekk ko moom. Waaye boo ko seetee ndeke ñenn ña ñooy ñëpp rek, ndax dafa ne yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ñëpp dugg, ñi ko gëm tudd ko ci seeni làmmeñ, fas ko ci seeni xol, fas yéene jëfee ko ci seeni cër, ba ñëpp wuyoo ko ne ko labbayka wa sa'dayka. Mu ne ida nakaxtumul mu'minaati, su ngeen nammee, su ngeen takkatee way gëm ñi, mooy su ngeen dencatee soxna, ki ngeen denc di soxna muy jullit, mu'minaat la wax file. Waaye xataa ku dul mu'minatu sax de di ab kitaabiyatu, gëm na Yàlla rek waaye gëmut sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man nga koo denc. Yàlla ne bu ngeen dencatee soxna yi ma leen dencaloo, gannaaw si gi Yàlla dogal su ma talaqtumuhunna, topp ngeen fase leen, te ba ngeen leen di fase min qabli an tamassuhunna, njëkk ngeen di joteeg ñoom rek ngeen fase leen. Boobaa dama leen di yëgal ne amul benn atte bu ca war a juddoo. Moo waral fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha, warul leen ñoom soxna yi ci yéen benn idda bu ñuy war a yeddawu. Moom daal takk nga soxna ab yahudiyatu la, takk nga soxna ab nasaraaniyatu la, takk nga soxna ab mu'minatu la, Yàlla dogal sonn leen a jotee, wéetu leen, saytaane dox seen diggante ba nga far fase ko. Sariya nee na moom soxna soosa amul dara lu koy war ci yow. Waaye yow góor gi le nag ñett dana la war ci moom. Yow góor gi may déglu, fase koo jotee wut ak d'abord keroog ba nga ko fasee rek ñàkk nga sa genn wàllu can, mooy première warteef ba.
Mooy su fekkee ne nii tuddoon ngeen li nga koy canee muy 50,000, ngeen bokk ca d'accord, Yàlla dogal na wéetagu leen, nga fase ko, jox ko 25,000 muy 125 000. Kooku mooy premier warteef bi war ci yow. Ñaareel ba, su fekkee da nga koo takk, nga ne ko danaa la can, waaye waxoo ko li nga koy canee, Yàlla dogal sonu leen a wéet, nga fase ko, dootoo ko joxati genn can, dootoo ko joxati can, waxuma la genn wàll, waaye rek Alquran dafa ne ñaareeli wareef ga mooy koy fa matti'uhunna, na ngeen leen yóbbal, mooy na nga ko dàmpu. Bu la neexee yëkkati 50 000 jox ko ko, su la neexee jënd portable jox ko ko, bu la neexee jënd ab tablette jox ko ko, su la neexee xottil ko ay yére jox ko ko, yooyu yëpp mën nga ko ko def. Ñetteel ba tamit mu ne wa sarrihuhunna, na ngeen leen berndil, mooy ngeen bàyyi leen bàyyi goo xam ne gu rafet la. Bu leen leen fase ba pare sonn gu leen a wéet, nga yëkkati kàddu gu bon di ko teg ci seen der ya, ne ah, boo gisee ma fase ko dañ maa wax ne dañ koy tooñ. Bul bokk ci ña koy tooñ. Boo gisee ma fase ko dañ maa wax ne suñ wërsëg yi dëppoohuñu. Dañ ma boo gisee ma fase ko, boo gisee ma fase ko ndaw si amul wërsëg, boo gisee ma fase ko lii ak lii ak lii la. Yooyu yëpp kàddu yu bon la. Yàlla nee na wa sarrihuhunna, mais nag ci sarta saraaxan jamilan, na nekk tasrix boo xam ne bu rafet a rafet la. Kooku yaa ngi koy fekk ci suratul Ahzaab aaya 49. Kon yow jëkkër ji may déglu, takk nga soxna, wéetagu leen, nga fase ko, ñaara mën a am: benn ngeen tudd can maa ngeen ñàkk a tudd can la. Su ngeen tuddee can la, jox ko genn wàll ga, ngeen séddalikoo, ngeen teqalikoo. Bul yëkkati kàddu yu ñaaw di ko ca tofal. Su fekkee tudd leen can nga, na nga ko yóbbal ndàmp ko. Te tamit bul yëkkati kàddu yu bon di ko teg ca deram ba. Moom soxna soosa nag dara waru ko ci yow, mooy du la yeddawu. Moom kay boo ko fasee midi, midi une minute, bu gisee beneen jëkkër rek mën naa sëyi ci lu duut muy jàpp yedda ci yedda yañ xamoon. Du fa nekk naan damay yeddawu 3 weer ci weeri weer, du fa nekk naan damay yeddawu ñetti reegal, du fa nekk naan damay yeddawu am xat wala dama xam lënt di bu ngeen di ko 9 weer di ko teg 3 weer, yooyu yëpp dara waru ko ca. Kon loolu la aaya ji di leeral, muy tekki ne daal Yàlla rek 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 mooy Yàlla. Imaamu Shafii mos nañ koo laaj ana lan mooy tegtale xam ak Yàlla gi. Mu ne ko mën naa la koo tegtal ci aw xob woo xam ne saxa ñëw lekk ko, ba mu ko lekkee kabine ko, ñu jël kabine ya ràbbu ca soy, ndax kabine sax yi ci la ñuy defaree suwaa yi. Mu ne bañ ko defaree suwaa ba pare, kéwél gi ñëw lekk ko, lekk suwaa ba, kabine ko, mu soppeeku misk bu set bu sell. Misk booba noona gàtt bi ñëw lekk ko, ba ko gàtt bi lekkee mu soppeeku maanaam am soow, soow mu sell mooma tabaarakallaahu, yamb wi ñëw lekk ko, yamb wi ñëw maanaam lekk ko, bi mu ko lekkee kabine ko, bi mu ko kabine léegi nag mu soppeeku xabi lem. Xabi lem yooya nag tabaarakallaahu moom mi ngi bàyyeekoo ci kii yamb yi rek, te loola lépp di benn matière bu jaar ci jaaruwaay yile ak bëgg-bëgg yu wuutee yile. Loolu dafay tekki ne kenn mënu ko ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut, mi nga xam ne suñuy mbir yëpp moom lañ ko war a bàyyee, suñuy mbir yëpp moom lañ ko war a wakiil, suñuy mbir yëpp tamit tabaarakallaahu ci moom rek lañ ko war a sukkandiku. Loolu kenn mënu ko ku dul Yàlla. Waaye gis nga aaye ji ñi génnee mu yaa ayyuhal lazina aamanu zkurullaaha zikran kasiiran ak yaa ayyuhal lazina aamanu izaa nakaxtumul mu'minaati summa talaqtumuuhunna. Ñoom aayaat yi ñi ñaari yaayu yi dafa nekk ci dayo toftale. Yàlla moom na muy toftalee téeréem bi rekk moo lay yéem. Boo xoolee ci nidaa ak yi nekk ci suratul Ahzaab, Yàlla nga ko tàmbalee woon ci yonantu bi la njëkk a woo ne ko yaa ayyuhan nabiyyu taqillaaha, yow yonantoob Yàlla bi na nga sax dàkk dàkk ci ragal sa borom.
Mu demaat ba ci kanam mu ne yaa ayyuhal lazina taqullaaha wa qulu qawlan sadiidan, ci suratul Ahzaab ba tey aaya 70. Su ko defee tamit yaa Yàlla moomu wax ne yaa ayyuhan nabi taqillaaha tamit moo waxaat ne yaa ayyuhal lazina aamanu zkuru ni'matallaahi alaykum ci même saar wi. Mu waxaat ñu tamit ne ci biir saar wi yaa ayyuhan nabi qul li azwaajika in kuntunna turidna al-hayaata dunya wa zinataha. Waaye Yàlla moomu tamit ci biir saar wi moo waxaat ne yaa ayyuhal lazina aamanu zkuru llaaha zikran kasiiran. Yaayu ba tey tamit yaay la moomu ci biir saar wi moo waxaat ne yaa ayyuhan nabi inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziran. Waaye Yàlla moom moo taxawaat ne yaa ayyuhal lazina aamanu idaa nakaxtumul mu'minaat summa talaqtumuhunna. Dana waxaat tamit yaa nabi inna ahlalnaa laka azwaajaka allaati aatayta ujuurahunna ci même saar wa maa malakat yamiinuka. Dana waxaat ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuuta nabi illaa an yu'zana lakum. Dana waxaat ne yaa nabi qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna. Dana waxaat ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa ta'kulu, yaa ayyuhal lazina aamanu laa takunu kallazina aadaw Muusaa fa barra'ahu llaahu mimmaa qaalu wa kaana inda llaahi wajiihan. Dana wax tamit ne yaa ayyuhal lazina aamanu sallu alayhi wa sallimu tasliiman. Dana waxaat tamit yaa nabi yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha. Yi la yëpp boo ko seetee dañoo am ay alaqaat, dañoo am ay rapport yu leen boole ba tax na mu toftaloo nii yaa ayyuhaat yile tabaarakallaahu ci saar wile di suratul Ahzaab ak lépp loo xam ne nii aju na ci. Waxoon naa la ne la booy takk soxna mënuloo sañ a takk lu dul wax na ab jullit, waaye tekku ne jullit rek nga mën a takk. Man ngaa takk jullit boo xam ne même jéebéer la. Alquran nee na wala amatun muminatun xayrun musrikatin walaw ajabatkum. Takk yooya tamit man ngaa takk ab yahudiyatu, man ngaa takk ab nasaraniya, mais doo mën a takk ab musrikatu. Wala tankihul musrikaati xatta yuminna. Danañ takk soxna ngir ñeenti critère. Bi ci njëkk dañ takk soxna bu njëkk ba arabiya ngir alal. Yàlla nee na doyut, am na ñu doon takk ngir ak ngoreem, am ñuy takk ngir taaram, am ñuy takk ngir diineem. Mu ne ñeent yi boo ca tànn bu dul diine perte nga. Far bi zaati diini, li ko mooy rek taribat yadaaka. Waaye bu njëkk ba daa nga gis tunkaxul mar'atu li arbaa, li maaliha wa li xasabiha wa li jamaaliha wa li diiniha, waaye fasfar bi zaati diini, li ko mooy taribat yadaaka. Soo takkee ku dul borom ab diine rek dóor nga sa loxo ci sa kaw suuf, ci kaw suuf mooy perte nga. Lislaam diine la joo xam ne balaa nangu ngay takk kuñ moom muy ab amatu, na fekk nga ñàkk cenu gor ñi, na fekk mu wóor la péng ne boo takkut mënuloo fegu, da nga njaalo. Su boobaa sharia may na la ngir ñaari condition yooyu bu dëppoo ci yow nga dem takk ku ñu moom. Ndax lislaam dafa bëgg luy wàññi ñuñ moom ñi, mais bëggul lu koy yokk. Te kuñ moom buñ la ko mayee boo ca amee doom ya, doom jooja yëpp ak yaay ja sang baa leen moom, dañuy nekk ay jaam rek. Te lislaam dafa bëgg jaam yi wàññeeku ba boo dogee ci weeru ko mun a goreel jaam, nga sihaar ak sa soxna mun a demal nga goreel jaam, nga gëñ nga tañu mun a demal nga goreel jaam, nga rey nit mun a demal nga goreel jaam. Kon amul benn porte bu muy hubbi ne yokku leen jaam yi. Jaam yi nag fu muy mën a yokkoo mooy ci jurante. Waaye nag gis nga ko, moo tax mu tëj bunt yooyu yëpp rek, tëjji bunt buy wàññi waaye andiwut bunt buy yokk. Ndax bala ngaa saña bunt booba rek na fekk nga ñàkk cani gor ñi, en même temps ta nga ragal ne boo ko defut mën ngaa njaalo. Bi ci tegu tamit lislaam fekkoon na fi ay sëy yu bon, ba mu ñëwee mu màbbu sëy ya, ne leen yooyu bëgguma kenn di ci takkee soxna. Mooy fekkoon na fi li ñuy tuddee nekkaale rek, soxna si ñëw ñibbisil la mbaa nga dem ñibbisil ko, ngeen ni mooy Yàlla rek. Fekk na sëy nekkut fa, jaahili yi dañ ko daan def. Yonent bi ne Yàlla wàccee na ci man ne buñ ko defati ne wala muttaxidaati axdaanin.
Axdaan jam ko xidnin. Loolu ma ngi ci suratu Nisaa aaya 20. Aysatu mu ne jaahiliya yi amoon na ñeenti sëy. Bu njëkk bi danga daan fekk góor muy labat, jëmee labat ga ci moromam góoram, nga xam ne moo méngoo mbir ya, wala mu koy labat ca doom ja, mu di koy jox can takk ko. Loolu daganut ci bis ni ki tey. Mu ne kon nag al yawma yaxtubu rajulu ila rajuli waliyatahu ay ibnatahu aw ibnatahu fa yusaddiqaha summa yunkihuha. Waaye bu njëkk ba danga daan labat ndaw si rek, dem ca ndaw sa, bu ngeen waxee ba d'accord rek nga takk ko. Yàlla ne déedéet, jigéen matut kilifa, manta maye boppam, manta maye doomam. Góor ñi ñoo mat kilifa. Al awliya min al asaba. Boobaa na nga yëkkati can nga jox ko baay ji, mu jox ko doom ja. Ñaareel ba tamit góor daana wax jabaram, boo laabee ci sa reegal gile, demal ci góor sàngam nga sëy ak moom. Bu ko defee mu nekk fa, bu ëmb amee mu seet ka ko ca neex rek, ka ko ci gënal ci ñii rek, mu ne moom moo jur doom ja. Kooku lañ daan tuddee nikaahul istibdaa, foofu baaxut. Waaye daanañ am tamit sëy bu ñu tuddee rëxtu, mooy jigéen dafay ñëw am ak rapport góor ñu bari, su paree ñam am ak rapport yëpp mu bind leen, bu doom ja juddoo tamit ku ko ca neex mu jiiñ ko ko, kum jàpp ne moo ci ëpp situation. Loolu nag mooy tey ñuy jox ci mbedd mi rek, yore ay jigéen ñoo xam ne takkoo leen, tey nga fanaani fële, tey boo demee keneen ñëw, bu ko neexee ku ci ëpp situation mu ne yaa jur doom ja. Loolu duhut lu bees, am na ki ji jamono. Ñaar yi yëpp yi ma wax ci jaahiliya yëpp am na ki ji jamono, waaye lépp lu mbon delloo sa bopp ci jaahiliya rek la. Ba ca tegu tamit danañ boole ay nit ñi dugg ci góor ñu bari ñëw dugg ci jigéen, mooy ña nekkoon ca seen mbaari caga yooya, ñi nekk ci seen auberge yi, ku dugg sa morom génn, bu kii duggee kii génn, bu kii duggee kii génn. Bu doom ja juddoo ñi xool ñi nga xam ne dañoo xam askan, ñi seet kum ca gën a niru, ñu jël doom ja aj ko ca moom, ne ko yaa jur doom ji. Loolu tamit ba tey mi ngi am, waaye doonte sax xooluñ maanaam kam niroog yooya, waaye tey ñi nga xam ne dañoo luye seeni appartement, góor ñu bon ñi leen fa fekk, bu kii fanaanee kii hendu, bu ëllëgee bu doom ji juddoo mu seet kenn ne ko yaa ko def. Ñenn ña yore seeni mbaar, ku dugg sa morom génn, bu paree mu ne yaa ko jur. Kenn nekk tamit xamee lu ëpp ñaari far, ñetti far, bu ëllëgee bu juddoo mu seet ko ci ëpp situation ne ko yaa jur doom ja. Loolu lépp dugg na ci wala muttaxisaati axdaanin, dugg na ci tamit nikaahu rëxti, dugg na tamit ci nikaahu istibdaa. Yooyu yëpp lu duhut lu bees, lu bëree bëri la. Doomu aadama nag Yàllaa ko teral, su demee ba bëgg soxna, Yàlla ne ko na fekk bum nekk ci 17 jigéen, xam ci yoo xam ne dañ laa xaraam ngir ak jegeñaale, demee ni ñu la jur ak ñi nga xam ne yaa leen jur ak lu ca soqee ko, ak ñi nga bokk juddu ak lu ca soqee ko. Mu dugg ci xurimat alaykum ummuhaatukum, ñi la jur dugg, say maam sa may mataa mënoo ca takk kenn. Ummuhaatukum wa banaatukum, ñi nga jur yow juddu ñu, kon daal ñi la xam mënoo leen a takk, ñi nga xam te mënoo leen a takk. Wa axawaatukum, ñi nga bokk ak xam ko bokk ak ndey, mbaa ngeen bokk baay, mbaa ngeen bokk ndey ak baay, ak lépp lu ca soqee ko mënoo leen a takkati. Bam ne nag xurimat alaykum ummuhaatukum wa banaatukum wa axawaatukum wa ammaatukum, ki bokk ak ci la xam-xam muy sa bàjjan mënoo koo takk, mais lu ci soqee ko mën nga koo takk. Ñi ki nga xamee tamit dafa bokk ak ki la xam ci wàllu meen am muy say tànta, waaye lu ci soqee ko mën nga leen a takk. Ñii le jege ñaalee tax di juróom benn jigéen mu leen a takk, mooy li ko dalee ci xurimat alaykum ummuhatukum wa banaatukum wa axawaatukum wa ammaatukum wa xaalaatukum wa banaatul uxti wa banaatul axi wa banaatul demeet wa banaatul axi wa banaatul uxti ummahatukum laati ardaxnakum. Nag ñi la nàmpal ñëw, ñaar rek lay soqee ko. Ki la nàmpal mënoo koo takk, ki nga bokk ak ngeen nàmp ci jamono jañ koy wax ci ndàmp ga mënoo leen a takk. Demeet am ñoo xam ne gorowaalee tax mënoo leen a takk, mënoo takk doom takk yaay, man ta nekkati. Demeet xam ci ñoo xam ne nag diinee tax mënoo leen a takk. Jàngale woon nañ ko ci waxtaanu fajar yi ba mat 17 jigéen ba 18 jigéen.
Loolu nit rek moo ko jagoo, waaye bàyyi ma yi da ngay gis koo xam ne ma ngay sëy ak yaayam, kii sëy ak doomam, kii sëy ak bàjjanam, kii sëy ak nàngam. Yàlla ne wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruna. Yàlla ne wallaahu jaala lakum min anfusikum azwaajan. Loolu lépp xéewal la. Bu ñu doxoon jabari jinne ñu am problème. Ku fi amoon jabari malaaka wala nga am jabari mala da nga am problème. Waxaat ne wa jaala lakum min azwaajikum baniina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibaati, suratu naxli aaya 72. Lépp xéewal ak Yàlla la. Kon nag gis nga Yàlla fi mu jaar ak nit. Soxna soosu nga xam ne takk nga ko takkuhu, takkee ko ci anam gu takkuhu, Yàlla dogal sonna bu leen a wéet nga fase ko. Su ngeen tuddoon dara ci can jox ko genn wàll ga, su ngeen tuddutoon dara ndàmp ko. Ku mu ci ñaar ñii bul yëkkati kàddu gu ñaaw di ko teg ca der ba ne lii tax ma teqalikoog moom dafa ay gaaf. Suñ wërsëg a dëppoowut dañ koy tooñ, bul bokk ci ña koy tooñ. Yi la yëpp nanga ko daw. Kon nañ ci bàyyi xel. Lislaam boo gisee mu maye li la lépp, diine la joo xam ne dafay wattu askan yi, bëggul lu tilimal askan yi, moo tax mu xaraamal njaalo. Lislaam diine la juy wattu alal yi, moo tax mu xaraamal sàcc. Lislaam diine la juy wattu der yi, moo tax mu xaraamal xaste. Demeet lislaam diine la juy wattu xel yi, moo tax mu xaraamal naan sàngara. Lislaam diine la juy wattu boppam, moo tax mu yoonal xeex. Ñi koy tuddee maanaam juróom benn yi nga xam ne lislaam dafa ñëw ngir wattu ko. Ku la wattul juróom benn ya wala mu wattu la juróom ya, boo xamee jom war koo wattu. Loolu yëpp jàngaloon nañ ko, jàngatoon nañ ko xànd ca de. Kon nag lislaam a ngoog, bëggul tamit nga takk ku war a takku, takkoo ko ci ñaanamu takku rek, ñaari ba ñett nga ne fase naa la. Kooku yonentu dafa lay rëbbu, nee na Yàlla rëbb na la, laana allahu kulla zawaqin mitlaaq. Yàlla rëbb na fase kon koo xam ne kum am ak rapport rek fase la. Te loolu dafa bëri ci góor ñu bon ñi lool. Jigéen guñ takk nga nekk sax ndaw, bu ndaw ga demee rek nga am benn yoon doom rek ñu fase la, takkaat keneen. Loolu foxee aaya Yàlla yi la. Te Alquran nee na wala tattaxisu ayaati laahi husuwan. Kon noonu tamit mu amee ci jigéen goo xam ne yow tamit boo àndee góor, bu ngeen wéetee rek nga tappaas ko, fase ko, mu ne pour mu fase la, Yàlla rëbb na la. Yonentu nee na ayuma imraatin sa'alat zawjaha talaqan min gayri ba'sin fa haramun alayha raihatul jannati. Képp koo xam ne yaa laaj sa jëkkër ne na la fase, benn koos waralu ko, xet ak aljaana du la xeeñ. Loolu la yonentu bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam fase daal ordonnance la, balañ koo bind mbaa ñi koy yëkkati rek na fekk jàngoro taxaw, fekk loolu rek moo fa mën a sës. Bañ yahuud yi nga xam ne duñ fase ak nasaraan yi, buñ jotee kenn ki rey moromam ma rek mu jeex. Wax na ne tamit jigéen bu mu laaj fase mbokkam ma, laa tasalul mar'atu talaqa uxtiha li tastafriqa safxataha. Loolu sax maanaam saxfataha, loolu daganut. Yooyu yëpp nañ ko daw. Kon lislaam a ngoog. Yonentu nee na tamit góor goo xam ne dafa yàq diggante jigéen ak jëkkëram, kooku du bokkut ci ñun. Laysa minna man xabbaba imraatan ala zawjiha. Képp koo xam ne wax nga lu tax jëkkër fase jabar, yonentu bi nee na yow bokkul ci ñun. Kon jigéen ñi daal dafa bëgg bu ngeen demee di sëy problème am, am na ilaaj yoo xam dañ ko tuddee ilaajul masaakil azawjiya, mooy ni ñu war a saafarawee li dox ci ay masaakil yi nga xam ne dafa nekk ci néegu sëy. Yooye bokk na ca na ngeen leen waar, bu jëriñee, bu jëriñul ngeen tong ko, bu jëriñee baax na, bu jëriñul ngeen dóor a dóor. Moo tax mu ne wallaati taxaafuuna nusuusahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji'i, bu yooyu yëpp jëriñut wadribuhunna. Yi la yëpp bañ sëy gaaw a tas rek. Mu jël ay xaq kenn ku ci nekk mu gàcc ko moromam. Li la war mooy li ko war, li la ñeexal mooy li ko ñeexal. Wala hunna misla llazii alayhinna bil ma'ruf, jàng nga ko. Yooyu yëpp nañ ko war a sàmm, bàyyi ca xel bu baax a baax. Kon nañ ci bàyyi xel te di ko sàmm ci lislaam ak jàngaleem mu yaatu, lislaam ak njàngaleem mu sakkan.
Mii nga xam ne mi ngi koy indi, mi ngi wane tamit mi ngi tuddee ilaaju shiqaaq bayna zawjayni. Ñoom ñaar daal dañuy wuutee te toujours nañ tànn ñaar ca wàllu góor ga, tànn ñaar ca wàllu jigéen ga, ñu càmbar seen diggante. Su fekkee góor ga mooy tooñ, nañ ko yedd te femm ko. Su fekkee jigéen gaay tooñ, nañ ko yedd te femm ko. Su fekkee ñoom ñaaray tooñante, nañ leen yedd te femm leen. Su fekkee gis nañ ne sëy bii buñ leen femmee dana mën a continuer, baax na. Suñ gisee ne lii lu sax la, kenn mënu koo dindi ci seen ñaari tooñante yi, seen teqalikoo moo gën seen ak ànd, ñoom ñooña mën nañoo tas sëy ba. Su fekkee jëkkër ji tamit dafa bon, jikko ju bon ji ma xamee di lor jabaram, mënut koo bàyyi, femm nañ ko, mënta fexe, nañ tas sëy ba, teqale seen diggante. Mayuñ la jigéen nga di ko toroxal, mayuñ la jigéen tamit tabaarakallaa nga ko koy maltraité. Moom la Alquran ne in yurida islaahan yuwaffiqillaahu baynahuma. Kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel de. Gis nga lislaam tamit ni mu teggi ne min qabli an tamassuhunna, te massu jooju mi ngi ci namm rek jimaa, waaye xam na yar yo ba kàddu yu ñaaw kenn waru ko indi ci pénc mi. Waaye man ni ma sentiree wax ji laa koy waxee, ñàkk yar, ñàkk teggi, nekk nit ku xamadi, loolu baaxut. Yàlla nee na wallaahu axrajakum min butuni ummahatikum, maa leen génnee ci seen biiru yaay yi. Te ku ne xam na nit ki génnewut ci biiru yaayam, fa la soqee ko, mais xam na fu mu jaar. Waaye waxut min furuji ummahatikum. Kàddu googa lépp mu teggi ne ko ne min butuni, mais waxuma laa min furuji. Te ku ne xam na ne fa foofa nga génnee. Waaye loolu lépp yar kàddu dafa am solo. Gis nga yonentu Yàlla Yuusuf ak yar kàddoom, wa qad ahsana biya la wax, id axrajani min as-sijni wa jaa bikum min al badwi. Sama borom rafetal na ci man ba ma génne ca kaso ga. Waxin dañ koy yar, waaye nekku ne noo sentiree wax ja rek ci sa ñàkk yar, sa ñàkk teggi noonu nga koy joxee. Su boobaa loolu lépp baaxut, nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Li ci des nag damay dugg ak yow rek ci yedda yi. Jigéen ñi seen yedda yi dafa wuutewoo. Bu fekkee da nga fase soxna soo xam ne jotee nga ak moom te nekk na jigéen goo xam ne kuy gis reegal la, ñetti reegal, ñetti tilim tilim moom mooy yedda ja, mooy Malik. Saafi yu ne ñetti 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 laab. Moom la Alquran ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru'in. Baatu qur'u ildaat la, mën naa firi tilim tilim, mën naa firi timit set set. Malik jàppee ko ca set set ya, imaamu Saafi yu jàppee ko ca tilim tilim ya. Malik ne moom daal da nga koy fase ci laab li gën koo xam ne jotee koog moom, bu gisee reegal muy benn, bu gisaatee reegal muy benn, bu duggaatee ca set ga balaa gisaat reegal seen diggante jeex. Moom daal fekk duggagut ci reegalam ñetteel ma, loolu mooy Malik. Saafi yu nag moom mu ne feek jeexalagut reegalam ñetteel ma, kon ñaar yëpp mën na. Boo jëlee beneen bi, bu fekkee da ngaa fase soxna soo xam ne day gis reegal, maanaam kon gisatut reegal ngir ak mage wala gisagut reegal ngir ak ndawe, sharia dafay wax ne daal 3 weer ci weeri weer. Bu gisee 3 weer ci weeri weer, weer mën naa nekk 30 fan, mën naa nekk 29 fan. Bu ko defee ñetti yoon rek yedda ja jeex na. Su fekkee kuy ëmb la nag, mi ngi yoree ëmb, kooku feek ëmbee gut ëmbam bi rek wala mu avorté foofa yëpp, bu fekkee mennam fase la mën nga koo fayliwaat. Bu xasee avorté nag wala mu am doom, doo buy doom nag ñaari séex ya, su boobaa yedda ja jeex na. Su gisee jeneen jëkkër mën naa sëyiwaat, seen diggante jeex na. Mu des nag koo xam ne dañoo njaaloog jabaram, kooku moom duñ la wax yedd, dañ lay wax laablu. Su jigéen bu góor gu sàggan ñëwee njaaloog sa soxna, téyel sa bopp ci soxna si ñetti reegal door a sañ a sëy ak moom, waaye bul suqatal gàncax ak jàmbur. Yooyu yëpp dañ ko cee war a bàyyi xel bu baax. Bu fekkee jëkkër jaa dee nag, lislaam diine ju maandu la, dafay wax ne weer yi nga xamoon ci sa biiru yaay door a yëngatu ñi wal ca roox, weer yooyu nga la lay ngay war a def ci sa biir bàmmeel, sa jëkkër sa jabar ji mën la koo ñaawlu, mooy 4 weer ak 10 fan. Xam nga 4 weer ak 10 fan, 4 weer ya moom la daan góor moom ak jigéen yëpp di am ci seen biiru yaay, doora ñu wal roox ga muy dund ci la yaayam di dund. Soo deexee nag bàyyi fi soxna tamit 4 weer Ngay nekk ci sa biir bàmmeel ak 10 fan. 10 fan ya dañ koo def rek ngir dëggal lim ba. Moo tax ci ngay sañ a ñaawlu boo gisee jeneen jëkkër door a mën a sëyi. Yeneen yépp nag muy ci fase te muy mu njëkk, yaa koy gàddul dund, yaa koy gàddul dëkkuwaay. Su fekkee faseem ñaareel la ak ñetteel, na génn kër ga, bul dundalati, bul woddu, bul dëkkal, yooyu yëpp wàcc na la. Su fekkee ne nag maanaam dee la, kon nag su boobaa xalaa kulli xaal ci sa biir kër lay jàppee yedda 4 weer yaak 10 fan, dem bàyyi nga fi kër wala nga bàyyi fi luyaas boo xam ne fayoon nga 4 mois 10 jours. Su boobaa nag bu jeexee mu door a dem, waaye nag doo ko dundal. Yow mi xas dee nag mënoo nekk dundal ci kuy dund. Moo tax kon jamono ji li gën a bari ku fase jabar am bàkkaar. Sharia dafa bëgg boo fasee na jàppee yedda, rawatina fase mu njëkk ma ci sa biir kër jëkkër ja. Moom la Alquran ne laa tuxrijuhunna min buyutihinna, mais wala yaxrujna, mooy ne bu leen leen fase génnee leen, waaye ñoom tamit buñ wax ne kuñ fase loo fiy defati. Ñi diiram 4 weer yaak 10 fan yépp, su fekkee du fase waaye tënj la, ci sa kër la koy defee. Waaye nag su fekkee fase la te muy fase mu njëkk, yeddawu ji ci sa kër la koy defee. Buy fase ñaareel ak ñetteel nag, li gën a wér ci borom xam-xam yi, rawati maaliki yu na yi, dafay ñibbi fa mu war a dem. Waaye bu fekkee tënj la nag, sa kër lay tënjee, waaye doo ko dundal. Moom la Alquran ne wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuuna azwaajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashran. Baqara nga koy fekk aaya 234. Su ko defee kon nag soxna yaa ngóog ci yedda ya, soxna yaa ngóog tabaarakallaahu tamit ca ténji ma, ni ma la ko waxee woon ca ténji ma, ak lépp loo xamee ne nii war na ca, ak ndàmpu gaag waxoon naa la ko fa mattiuhunna wa sarihuhunna saraaxan jamilan. Alquran waxoon na ko ci walil mutallaqaati mataaun bil maxruufi xaqan alal muttaqina. Moo tax kon ku fase jabar rek, rawatina soxna soo xam ne sonnoo koo wax li nga koy canee, te wéetagu leen, ala kulli xaal dañoo bëgg nga dàmp ko. Saxaaba ya daa nga gis ku fase soxna dàmpee ko ab jaam, daa nga gis ku fase soxna dàmpee ko benn toolu tàndarma. Waaye kay soxna si ngeen ànd rek, wax dëgg Yàlla, rawatina ngeen wéet, nga joxoon ko canam mu lekk ko bu yàgg, ngeen njaboot la gën tamit buy dem na nga ko dàmp, wutal ko kër mbaa nga wutal ko néeg mbaa nga yëkkati lu takku ci xaalis jox ko ko, bu demee mu mën caa dimbandikoo. Waaye nag ñaar ñii ku gën a gore xadi yaa gën a gore xadi. Léeg-léeg nga fase soxna tamit mu ñàkk jom gore xadi, ñëw bagage yi kër ga yëpp mu roñ ko, jël fauteuil yi saal ba, jël télé ba, yóbbuwaale frigidaire ba. Moom kay bu ko mënoon seetu ya sax dana ko dajji, karo ya sax bu ko mënoon dana ko dajji, bëgg nga torox. Loolu tamit jigéen gu bon rek moo koy def. Booy jël, jëlal li nga moom, waaye li sa jëkkër ji moom mbaa kër gi moom ko dañ ko jëndaloon kër gi waroo koo jël. Waaye li nga moom nag sañ nga koo jël. Li nga moom mooy liñ la jëndal te mu nekk ci sa biir néeg bi, muy sa lal ba yaa ko moom. Waaye télé biñ def ci ëtt bi mbaa mu nekk ci saal bi mbaa frigidaire bi nga xam ne dañ ci seddal ndox mu sedd ñëpp bokk ko, moomoo ko. Fauteuil yi ci saal bi moomoo ko. Yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu yëpp gore di rek moo tax nga di ko yóbbu bu yowmal xiyaamee tamit da nga ko layoog sa borom kër ci sa kanam sa borom. Yooye nañ koy daw. Yow tamit bul yore soxna ne waaw damaa gis ne su ma ko wëccee dama koy wëccee la ma ko jëndaloon, naa ko xoyoñal boppam ba mu xëy ñaan ma baat, nga xam ne buy dem du yóbbu dara. Yow tamit dëgg-dëgg ku bon nga, amuloo xol. Ku yëroon ku jëndaloon soxna sa lal di ko tëdd ak moom mbaa mu cay tëdd ba nga xëy mën koo fase wala mu xëy ñaan la baat, xanaa nga war koo bàyyee lal ba, war koo bàyyee armoire bi nga ko jëndaloon, war koo mën a bàyyee comme na nga ko bàyyee yéreem ya, bàyyi ko fa doon denc yére ya, bàyyee ko valisam ya, télévision bi nga ko jëndaloon mu dugal ko néegam di ca seetaan, woo tamit buy dem bàyyi ko mu yóbbu ko. Kenn ku ci nekk war naa fàttaliku njekk li doxoon ci seen diggante. Te kat yéen a ngi nii xëy teqalikoo, Yàlla mën naa dogal sax ngeen xàndaat, Yàlla waxul kenn dara, te yooyu yëpp mu ngi ci seen kanam. Kon nañ ci bàyyi xel tey rafetal kàndoo gi te di ko sàmm bu baax a baax a baax a baax. Yow jëkkër ji fàttalikul bis bi nga ko bëggee dem di ñaani, yaa ngi ñaan lu sax naan Yàlla buñ delloo sama guru gi, dem di def lu listixaar ndax seen wërsëg dëppoo na. Yooye boobu bis boo demee nag ñu bëri am naa am xeñ nañ leen ko dàq ko dàq leen, yow ñu jox la ko.
Fàttalikul bis booba noonu, bisab teqalikoo ba nanga ca fàttaliku bis booba. Yow jëkkër ji, yow jabar ji tamit fàttalikul premier cadeau bi mu la indil. Takk na ay lu mat 100 000 mbaa mu takk 2 million ñëw jox la ko. Nga tedd ci jàllal bi ko, teral ci say waajur, teral ci say mbokk. Fàttalikul bis booba noona. Ba tax na kon bu ngeen di teqalikoo, sàmmaale ca loola bu baax a baax a baax a baax a baax. Yooyu yëpp kenn ku ci nekk bu sàmmee njëkk li doxoon ci seen diggante rek, Yàlla mën naa dogal lu rafet rek moo cay nekk, lu rafet rek tamit moo cay jaar. Te lislaam tamit loolu la bëgg, waaye bëggut nit kuy ñaawal pénc mi. Jaamu Yàlla yi Yàlla sant ñu yëpp, julli yeeg xoor yeeg joxe asaka yi, yokku dara Yàlla lu mu ci jublu yëpp bëgg suñ jikko rafet bañ mën a rafet ni ñu dëkkee ci pénc mi rek. Waaye yooyu yëpp boo koy def te fekk ni nga mën a dëkkee nit ñi ci pénc mi baaxul, dafay mel ni yooyu defoo ca dara. Yooyu yëpp ay wasaa'il la yu Yàlla bëgg nga tàggatu ca ba doo lor sa morom ci pénc mi, nga xam ne da nga dund dund laa darara wala diraara. Xam naa boo ma toppee suba nag ci kartanal Yàlla, ñëwoon naa ak yow ci juróom-benneeli fukkeelu ya ayoha ak ñaar ci ay wàllu si naa mun isaa talaxtum, yooyu laa la waxoon. Xam naa nag bu subaa ci waxtu wi moom suñ bopp darsu bi ba tey maa ngi ci suratul Ahzaab rek, ndax moom saar la wu bëri yaa ayoha, waaye ñu ngay dugg ci yaa ayoha 63. Foofu nag Yàlla ak ñuy jàngal yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuutan nabii illaa an yu'zana lakum ilaa taamin ghayra naazirina ilayhi. Booba saxaaba yu bëri dañ daan lor yonent bi. Yonent bi borom kersa la, ñëw rek ci këram toog. Yonent bi soxla boppam du mën a dem, yonent bi soxla ay aajoom du mën a wax kenn dara. Su ko defee tamit nag loraange googa nag métti Yàlla. Yàlla ne ko man maay régler sa kër gi, yéen saxaaba yi bu leen duggati ci kër yonent bi lu dul ñam wu sotti, muy jamonooy añ, ñu yekk añ bi, bu ngeen añee ba pare dem leen, wala ngeen ñëw jamonooy ndékki, bu ngeen ndékkee ba pare ngeen dem. Waaye bu ngeen fa toogee yéen a ngi koy lor, te su boobaa du leen ko mën a wax. Yooyu yëpp moom lay aaya ji jàngale, mi ngi jàngale kon teggi ni ñu war a nekkee nit ñi bu baax a baax. Xam naa loolu suba ci waxtu wi la doon insha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قال.